Yeah, salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum. Si man la Zilo aka on micro. Ñëwaat naa tey si live bi encore. Maa ngi nii si en direct, gars yi. Tey moom dañuy wax ci waxtaanee si affaire problème yi rek, xam nga. Mais moom benn affaire laa am lu may wax tey. Président rek laa bëgg ñaan na bàyyi xel si prison yi. Président, loolu Zilo aka on micro from Casa moo la ko ñaan. Loolu dong laa la ñaan, bàyyi sa xel si prison yi. Ngaaka Blindé wax na ko de, he, Ngaaka Blindé wax na ko. Am na ñoo xamante ne dañoo yàgg si prison bi, yàgg fa lool lool lool. Moo tax seen dossier gars yi duñ ko xool sax, ba seen parents yi abandonné leen, te loolu baaxul. Parce que nekk si biti moo gën nekk si biir. Si biir baax na, mais des fois da ngay génn si biti di nooyi, di am air, mais si biir rek, si biir rek. Jabar nee na, mais des fois nga daw sa jabar di uti feneen de. Président, loolu moom soo ko defee troisième mandat, man maa lay jàppale nga nekk troisième mandat. Troisième mandat, man maa lay jàppale nga nekk président, incha Allah rabbi. Nekk troisième mandat, loolu du kaa, loolu dafa tuuti si man. Zilo, kay xam nañ ma, loolu dafa tuuti si man. Del jàppale ñi nekk si hôpital yi encore. Parce que gouvernement sénégalais moom muy loolu noonu, ay critique rek lañ mën critique rek. Nit balaa nga koy critique, indil ko, tegal ko solution, tegal ko solution balaa nga koy critique di ko fàtt ay wax, defal nangam, defal nii wala nii nga waroon def. Moom su xamoon nii la war a def, kon da koy def balaa nga koy yëg. Yow tamit balaa nga koy ñëw di ko yokkal ay tension, tegal ko solution. Bu dee am nga solution, bu dee am nga ay moyen, jàppale ko. Mais dangay ñëw di gën a bari wax, muy gën a am problème. Kon ëllëg, bu ëllëgee su amaatee problème, fu muy daw, fu muy daw? Parce que ñooy soo danga ko yokkal ay problème, doo ko jox solution. Te nit bul ko juger si waxi ñam. Réalité, nit danga koy juger si réalité, mooy maanaam nga xool ko lu mu mel ak doxinam ak waxinam ak fu muy waxee. Parce que lii message la bu ñuy lancé, message la bu ñuy lancé. Man sax ana suñu futur président bi Sonko, gisatuma léegi si internet bi, wala léegi amatoo ay preuve, y en a pas de preuve ou bien wala ki la daan jox preuve si gouvernement bi léegi dafa amatul ay renseignement yu leer. Moo tax gëj naa la gis, woo naa la appel sax mais jotuma la. Ndaanaar nga nag, mais góorgóorlu, dina baax, dina baax, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom. Amul kii, amul kii, ku jàngul sax mu nga doon président bu dee Yàlla tudd na ko. Parce que loo gis fii rek, Yàlla da ko bind ba pare teg. C'est le destin quoi, maanaam dañ ko bind ba pare teg, ñun dañuy ñëw rek jaaraat si. Mais doo xam-xam, du leneen, non non. Fii soo amee xam-xam, day fekk ñu la ëpp xam-xam ñoo fi nekk, ay kàngam, ay sangam, ay bambam ñoo fi nekk. Yee kan man ma jox la sama numéro, yow sa commentaire bii de gaañ, sama numéro nga soxla. Man du ma milliardaire, du ma milliardaire, man dëgg rek lay wax, dëgg rek moo ma tax toog fii jàkkaarloo ak sama caméra di ma wax lu ma neex. Waaw, mais Mor Guet, yaa ngi États-Unis di maye xaalis. Man lu tax, lu tax, lu tax nit bu ñuul? Non, vraiment, vraiment, muy loolu noonu quoi. Na ma Yàlla jéggal, na ma Yàlla baal, mais nit bu ñuul baaxul sax ci boppam. Nit mu ñuul day am ba soxlee boppam sax.
Day soxoree nit bu ñuul ba soxoree boppam, moom day fàtte nit bu ñuul la. Yow yaa ngi noonu, Ouzin Keita saa moo la tane. Coronavirus bi def na jéego ba joxe 1 million. Ma dégguma dara yow li nga joxe, dégguma fenn li nga joxe. Dangay bàyyi ba coronavirus ñuy sikki sàkka mu ngi jeex ou bien jeexul, ngay commencé di may ay don, te kenn xamul looy liggéey, kenn xamul say projet, say entreprise, rien du tout. Yaa ngi États-Unis rek, xamuñu bu dee doro ngay jaay. Ah non, vraiment, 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 le monde va mal maintenant. Y a pas de contrôle daal, y a pas de contrôle, rien du tout. Parce que fii baadoolo rek muy góorgóorlu ba am dara, ñu lay contrôler loo doon liggéey, loo def ba am lii. Man musuma dégg rek kuy liggéey ci gouvernement bi, ah, justice enquête ko fan nga jëlee xaalis bi. Te gouvernement bi ñoom seen salaire suñ fayee ko weer baax na nag, seen weer dafa duuf, ah, mais nag nga fay ko sa salaire, ah, nga war a fay courant, nga war a fay, xam naa loolu yëpp jombalu leen, mais nag léeg-léeg dañuy amaale business ci suñu xaalis yi. Mais loolu yëpp amul problème. Xam nga ni même sooy sàcc xaalis ngay def lu baax, loolu amul benn problème. Man loolu amul lu ma importance. Xam nga lu may amal importance ci gouvernement bi, sooy jël xaalis jàmbur sax, mais nag nga def ci lu baax moo gën. Man tey su ma nekkoon ci gouvernement bi sàcc foofu xaalis bu bari, dama koy jëlaat di ko def lu baax pour Yàlla jéggal ma. Mais ñoom dañuy jël xaalis état bi ba pare, dañuy jël xaalis askan bi ba pare di dugal seen compte. Xanaa yéen moom xalaatoo leen dee am na. Man maa ngi nii, bis bu ma yeewoo fajar dinaa jàpp ni jour boobu laa war a faatu. Parce que nit doomu aadama kat dangaa war a fàttali, dangaa war a fàttaliku moom moo sa bopp, dañ laa moom, dañ laa moom. Ah yee, kenn rek moo fi nekk, Yàlla suñu borom. Li may wax ni sax xëy na destin la, dañ ko bindoon ba pare, ma war koo waxaat, toog fii di waxaat di ratatal rek ëpp muy boy. Waaw président, loolu kese laa la ñaan, na nga bàyyi xel ci prison yi, ñi jël seen alal di ko maye feneen, di ko pasar pasare. Dem leen ci hôpital yi, ngeen def ko ay 2 millions, ay 3 millions. Ku ñëw amoo looy fajoo, ñu faj la ci gratuite, nga am ci tiyaaba, moo gën. Ah, man personnellement loolu laa gis, te su ma amoon xaalis noonu lay def, incha Allah rabbi. Maa ngi koy ñaan Yàlla nag, wala may ubbi samay entreprise, jeunes yi di si liggéey. Parce que man munoo ma wax naa toog bañ a dem clandestin, te yow soo fayee ko sa salaire ngay dugal sa compte. Lu tax soo fayee ko sa salaire doo mun a jël business ni nga ubbi benn liggéey, nga ne ma kaay liggéey, ma am si man tamit su ma amee jàppale keneen ki. Yàlla moo fi nekk. Yàlla mu ne, xaw ma olof moo ko wax, mu ne Yàlla Yàlla bay sa tool. Loolu dëgg la, mais na yokk na fekk ni yow personnellement nga xëy tool. Soo xëyul tool, Yàlla du la bayal sa tool de, kenn du la bayal sa tool, kenn du la ko bayal. Soo déggee ñu ne Yàlla Yàlla bay sa tool, daa fekk yow nga xëy tool, bu dee am nga wérgu yaram. Même soo amul wérgu yaram, kenn du la xëyal sa tool de, dangay tëdd ba wér soog a xëy tool. Su xëyul tool doo am loo lekk de. Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla moo gën a baax ñépp. Loolu yàgg na, fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Jëf ji lan la? Liggéey. Nañ liggéey, nañ liggéey, nañ liggéey. Ñi am moyen nañ jàppale baadoola yi, nañ jàppale baadoola yi, bañ a jàppalante seen biir. Sénégal rek ngay gis milliardaire de jàppale milliardaire, loolu fu mu am? Man de Europe gisuma ko foofu noonu. Fii rek, fii rek la am, fii rek, fii rek Sénégal, fii rek la am. Waaw, fii rek la am. Mais yow mi am ay milliardaire wala ay millions, Yàlla dénk la dara, ah, yow yaa ngi noonu am jàmm, doo jël takku xaalis da nga yóbbu ci hôpital wala ci pharmacie bi, wala nga jël xaalis bi yóbbu ko prison.
Te xam nga prison yi dafa metti, prison yi nag moo gën a metti, parce que lu tax journaliste yi duñ dem prison di def foofu ay interview? Ah, xam nañu lu fa ne, parce que gars yi dofuñu de, gars yi kenn doful, kenn doful, ñëpp a wér. Parce que journaliste yi dañoo xam ne suñ demee fee di def ay interview si biir prison yi, ah, gars yi luñ fay daj lu metti, suñ ko waxee Sénégalais yi dañuy jug de. Loolu moo tax kenn du fa dem. Te état bi sax ak justice bi duñ nangu foofu gars yi di interview, parce que xam nañ lu fa ne foofu dafa metti. Nañu waxante dëgg. Moo xoolal man fi ma nekk, maa ngi nii sama nekk aisé wu, mais bu dee yoruma dara, mais maa ngi si jàmm, maa ngi sant Yàlla di nooy. Ah, defuma paquetage, defuma rien du tout. Mais fee da ngay paquetage, yow suba teel douche bi da ngay rang. Yow mi justice, yow mi président, soo xalaatee bu dee sa doom moo fa nekkoon, lu muy daj ak yow li ngay xalaat bu dee mu ngi si jàmm. Loolu moo tax Sénégal fii baadoole yi ñooy gën a sonn, mais Yàlla baax na. Kaddu googu noonu fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi, te dam koy chaque jour dam koy wax: Yàlla baax na, Yàlla baax na. Na Yàlla dolli jàmm, dolli sutura, ah, mu may ñu wërgu yaram ak gudd fan, te Yàlla na Sénégal am jàmm. Ñu jàmm rek lañu xam, bu dul jàmm xamuñu dara. Wala kii bind fi loo xam si Adamo Buzz. Adamo bàyyi ma, kooku daa ñafu ndeem, kooku dinaa sur le plat ndeem xara rek moom ak tantam bi lay dugal si lafal ndeyam ba pare ñaw ko teppiwaat ko. Kooku doo si am. Naa si ñëwaat, naa si ñëwaat, naa la tontu sa commentaire bi après. Maa ngi si en direct nii. Waaw, nañ jàppalante, nañ jàppalante, nañ jàppalante, nañ jàppalante. Jeunes yi dañoo sonn nag, nañ waxante dëgg. Sénégalais fi soo xoolee 100% yëpp dañoo sonn. Dañuy tàkkale nii rek di jàppale seen njaboot yi, mais ñoo gën a sonn si biir, parce que da ngay gis fii ku la ëpp problème ñëw, fekk yaa ko ëpp problème, mu ñëw di la yërëm, defal ñii, defal ñii, di la jox ay solution, fekk yow li nekk si biir moo la ëpp ay problème fuuf. Te moom fàtte na ay problème, ah, day fàtte ay problème am, ñëw di la fajal say problème. Ndax lan? Ndax dalay gis sa situation, yaram daw. Ma léeg damay seetaan théâtre, sama yaram daw, may jooy, wala may seetaan fi ay interview si YouTube bi nii, ah, seen boobu noonu xaw ma ko sax, mais ay dof yooyu noonu, mais ni sama yaram day daw, damay jooy, damay jooy quoi. Moom loolu kese moo may jooyloo, xaw ma lan la. Billaay, wala su ma seetaane léeg-léeg si prison yi, wala may dégg ñu ne prison yi dafa metti, léeg-léeg dal bi mu ngi wàcc si ñoom, ah, tu vois, ak lekk bi et cetera, ak tëdd bi nii, ah, yow soo xalaatee soo nekkee sa biir kër, sa biir galle, doo mel noonu. Soo demee foofu noonu, gars, dafa metti, dafa metti, dafa metti quoi. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, barki Yàlla. Mais nag gaay, gaay, nañu waxante dëgg nag, nañu waxante dëgg. Président Macky Sall, man la Zilo aka on the micro, troisième mandat, naa la jàppale ba nga doon président, incha Allah rabbi. Loolu noonu, bu dee Yàlla bind na ko, di nga nekk président. Mu ne bu dee Yàlla bindu ko, doo nekk président, comprendre? Mais nag ngir Yàlla, jàppale jaamu Yàlla yi, nañ jàppale jaamu Yàlla yi nekk ci prison yi, ci hôpital yi. Loolu dafay baax léegi, loolu dafay baax. Sénégal dëkku jàmm, dëkku teraanga, dëkku diine, ay waliw kese ñoo fi nekk. Kon ñun amatul lu ñuy def, xanaa di ñaan Yàlla yokk xewal ak jàmm, parce que jàmm si la lépp a xaj. Si nit ku ne parfois da ngay juum, wax loo xamante ne waroo ko wax, n'est-ce pas? Ñi nekk ci prison yi, loolu la.
Ma instant bi nii sama direct bi mun naa wax loo xamante ne waruma koon wax. Mais nit bu ne da ngay juum quoi, parce que munoo juddu ba fin fekk doo def benn erreur, c'est impossible, ça ne peut pas être. Te en plus je n'ai jamais vu, musuma koo gis. Même soo ko gis danga ko di nga ko dégg, soo ko gisul di nga ko dégg. Loolu maa la ko wax. Waaw, bàyyi leen si nag si xel bu baax a baax a baax. Sonko le futur président. Non, Sonko, li ngay kaas ni yëpp amul sens. Xam nga lan moo am sens? Liggéey te jëf. Xam nga nit, xam nga ñu wax nekk fii di wax si réseau di si nga nekkee si réseaux sociaux yi di wax rek, di wax rek, loolu amul sens de. Nga jëf moo gën liggéey. Saa boo liggéey rek di nga doon président. Macky Sall dafa liggéey. Ah, man côté boobu damaa kontaan si moom, dafa liggéey parce que moom kese depuis Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, ah, ñoo ñëpp ay président lañu. Senghor kenn waxul ay waxam, jàmbaar la ba dellu na si loxo suñu borom. Abdou Diouf c'est la même chose, Ablaye Wade pareil. Mais ku mel ni Macky Sall, même bu dee def na ay erreur, mais président munul wax, mais mun na xam yëpp Sénégal, mais munul liggéey yëpp nag. Day laal fii, coppati fii, cop fee, xam nga, tu vois, noonu la. Parce que yow sooy juree sa doom, da am doom boo xamante ne moom nga gën a bëgg, n'est-ce pas? Nañu waxante dëgg. Macky Sall rek laay gis président bu jàngee fii, ah, xamee fii lépp, tekkee fii, nekk fi président, am fii jabar bu ñuul, le premier dame Marème Faye Sall, ah, n'est-ce pas? Mais loolu, est-ce que dina amati sax? Est-ce que dina amati? Parce que léegi ku am xaalis rek nga yóbbu sa dem kaw mu dem jàngi. Mel ni fii amul ay école, te fii ñu ngi investir ay école yu baax, ñu ngi ubbi fii ay cité, ay cité yoo xamante ne ay clim rek ñoo fi nekk. Gis naa ko fii Diamniadio. Mun nañ toog fii, jàngee fii, tekkee fii, am fii lépp. Suñu amee ay moyens sax ubbi fii ay entreprise, Sénégal di gën a yaatu, di gën a yaatu, parce que ñun loolu la ñu am. Te am nañu xel bi, technique bi, intelligence bi ba léegi mu ngi fii depuis temps Senghor. Sant Yàlla nag, sant Yàlla bu baax a baax a baax baax bi nga nekkee président. Sama mbokk nga nag, mi ko mi haal pulaar pire, ey ko mi haal pulaar pire. Mais nag maa ngi ñaan suñu borom, ah, mu defal ñu jàmm rek. 2020 bi, 2020, xam naa 2020 bi moom dangaa mel ni comme Ouzin Keita, dangaa lakkale, dangaa lakkale, dangaa lakkale trop trop. 2020 doo comprendre, chaque jour nga dégg loo xamante ne mooy loolu noonu, coronavirus, couvre-feu, door ak ñii ay liif ay laaf, mais muy loolu noonu, muy loolu noonu. Mais 2021 soo melee ni comme 2020, xaw ma kan moo la créé, mais na fekk ki la créé kooku noonu borom baax la. Mais ki créé 2020, xam naa kooku moom suñu gisantee cag suñu ñeent bët dina xam ni booba dina ma wax sax zilo, damaa juum, damaa juum, damaa waroon tëb 2020 ñëw 2021 direct, 19 21, parce que 2020 jiguñu, ñun jiguñu, xaw ma qu'est-ce qu'il y a. Te ñu ne nag nit munoo nag chaque jour di dund di dund fekk feebaroo. Saa boo feebaree xam ne Yàlla nag mu ngi lay bàyyi xel. Saa boo feebaree xamal ne Yàlla mu ngi lay bàyyi xel. C'est très important, c'est très important. Mais doo nekk di noos nii rek di def n'importe quelle chose nga yaakaar ne yaa si ne yaa ngi si tegu si temps bi. Non, non. Te nit toujours suñuy critique si yow, soo saa boo defee dara gars yi di critique, xamal ni kon yaa ngi avancé, yaa ngi avancé. Ah way, man loolu laa gis personnellement, loolu laa gis. Saa booy def dara ñuy critique, xamal yaa ngi avancé. Way, gisoo Wally Seck, Wally Seck mu ngi nii, day def lu baax, day def lu baax. Chaque jour di gars yi di gën a critique, muy gën di avancer, di gën a critique, muy gën di avancer. Jeex na takk, c'est simple. Yow li nga daan def, def ko rek, lu baax continuer rek. Yàlla moo fi ne, xam na li ngay def. Bu dee def nga lu bon, dina la fay lu bon, bu dee lu baax, dina la fay lu baax. Mais nag am na benn kaddu boo xamante ne man dama ko ragal: Yàlla fay sa xol. Am na ñoo xamante ne bu dee Yàlla fay na leen seen xol, du baax de, parce que dañooy soxore doomu aadama yi, dañuy soxorante seen biir, dañuy soxorante. Yow loo mën a liggéey ba tekki ba pare te buggoo sa morom tekki, pour lan? Xanaa yaa ko jur? Juróo ko, dañ laa jur jur ko, dañ laa jur jur ko si farata sunna. Ça c'est Zilo aka on micro. Yeah, gaa yi nañu waxante dëgg bàyyi. Fii amul nëbb nëbbal de, amul nëbb nëbbal. Lépp day mujjul si ay nettali, lépp day mujj dëgg rek, dëgg rek, dëgg rek. Waaw, maa ngi siyaare ñëpp, di bëggee ñëpp. Gars yi, abonné leen Zilo officiel ou bien Zilo fait des vidéos. Abonné leen te ngeen aimé te ngeen partage vidéo yi. Waaw, abonné leen, aimé leen te partagé. Abonné, aimé, partagé, abonné, aimé, partagé. Ça c'est Zilo aka on micro, fettu suudu yaay ma wala boog meen fettu suudu yaay ma laa wax. Mais maa ngi ziar sama boy ñi nga xamante ne ñoo nekkee Casa. Ça fait 7 ans ba léegi gisante ñu, xaw ma 8 ans. Xam nga maa ngi si àll bi nii, ah, di dóor waar. Man nag damaa bëgg dóor waar nag, mais ba léegi nii xamuguma ban dóor waar laa. Mais nag xam nga loo gis rek Yàlla la quoi. Barke Rasulullah, bi may génn école, maa ngi wala kii mu ne commentaire mu ne ma nettali ko sama histoire boobu personne instant bii ne awma temps boobu noonu quoi. Am naa yeneen job yu ma war a def lu dul sama histoire. Su ma ko nettalee da ngay ree te da ngay triste quoi, parce que daa am ay mots yoo xamante ne si biir dafa daw yaram, daa am ay mots yoo xamante ne dafa vulgaire quoi, tu vois. Xam nga naa la ko nettali après. Aramare sax. Maa ngi nuyu sama boy Casamance, peut-être ay 7 ans, 8 ans. Am na yeneen boy yoo xamante ne dañoo gisante woon Dakar, xaw ma 2015, 2016 yooyu noonu, tu vois. Am na ñoo xamante ne léegi tukki nañu, ñu ngi France, Espagne, tu vois, États-Unis. Waaw, ñun nag ñuy Sénégal, demaguñu fenn te ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga nit même bu doo demoo fenn, yaa ngi sa kër papa, liggéeyoo, defoo dara, saa boo yeew di am jàmm rek, loolu santal Yàlla bu baax, parce que am na ñoo xamante ne amuñu jàmm, ñu ngi si hôpital yi, ñeneen ñu ngi si prison yi, xam nga. Mais soo xëyee nag di am jàmm, del dolli sant Yàlla. Yàlla may na la kattan, may la doole. Ah, soo xëyee demal nga liggéey, même sa papa yor na xaalis, demal nga liggéey nga daan sa. Xam nga ñu ne sama poche moo ma gënal sama poche papa. Même bu dee sama poche papa mooy sama poche, saa bu deewee ma alal ji maa koy roy. Ah, mais du tax ma dem liggéey man tamit, ñu xam ne kii mu ngi woon fii di liggéey balaa papa yi di dem di wuy si suñu borom, tu vois. Liggéey dafa baax si doomu aadama, nga liggéey defal sa bopp. Ah, gars yi di la bëggee, ngay maye encore, ñi lay ñaanal, loolu rek boy, loolu rek muy loolu noonu quoi. Man loolu lay ñaan Yàlla, xam nga. Tey mooy yoon sax, mooy yoon quoi. Doomu aadama dangaa war a liggéey, danga war a liggéey, gom sa bopp, xam nga. Voilà, booy yéen tamit yi nga xamante ne si clandestin bi, parce que commentaire am yi moom laa bëgg a tontu nii, mu ne doo ñu wax si clandestin bi sa lan mooy si sa xalaat. Loolu après naa si wax, naa si def benn vidéo, incha Allah, ba prochain rek. Je vous love, mes amis youtubeurs, TikTok, Instagram, mais maa ngi ñëw. Ah, abonné leen si Instagram bi, Zilo aka on micro wala Zilo officiel wala boog yes rang muy Zilo man. What's up, man?